Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam koo jukki bokk na ci collectif des épargnants bu Poste Finance. Ñoom nag mer ba futt la ñu def, ndax la ñu xamle moom moo di nag seen ak koppar mënu suñ see jotee boobu ak léegi toll na ci 3 at. Alassane Ndour moom moo yor seen ak kaddu, di ngeen ko déglu ci la jotaayu xibaar. Daañ waxtaanee coowal suuf ca Malika, boobu ak léegi pënd mi wureegul, tax na itam ña yeewoo ca cité Abdoulaye Thiaw Laye jàpp ne nag ki nga xam ne moom moo di ministre Abdoulaye Seydou Sow moom moo teg concom ci li nga xam ne itam moom moo di seen ak bëgg-bëgg. Daañ waxtaanee leneen. Xam ngeen ne bés ni ki tey yem ak 3 fan mooy bés bi ñu jagleel ñi nga xam ne dañuy wëy ak way laago. Suñu ay ndaw itam dem nañ gisee ki nga xam ne moom moo di Farma Fall. Moom moomee nag am na ay at nag ñu ngi dund ak li nga xam ne moom moo di ak way laago, waaye itam teerewu ko doon jàmbaar, ndax itam agent la ca fa nga xam ne moom moo di ca Sonaged. Boobu ak léegi mi ngi daan dooleem. Suñu ay ndaw fekk nañu ko fa muy daanee dooleem, daal di séq ak moom baat ak tontu. Di ngeen déglu li nga xam ne moom moo di boobule reportage. Daañu waxtaanee ak itam lu ñeel wàllug mbëkk mi. Tax na itam sociologue wile nga xam ne moom moo di professeur Serigne Mor Mbaye daal nay addu ca wàll wi. La mu xamle moom moo di nag ñi nga xam ne jot nañoo dellu si fii ci réew bu Sénégal, faaw rek ñu daal di leen di gunge si seen ak xel, bu ko defee itam ñu mën a ñëwaat bokkaat itam ci li nga xam ne moom moo di askan wi. Ay kàddu la yu mu yëkkati moom professeur moom Mor Mbaye, di ngeen leen ko digtal ci jotaay xibaar yi lay doon. Mbokki tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirlu tuuti ma dikk ñu faram fàcce. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi, door ko na nga xam ne noonu la ñu ko junjee woon. Collectif des épargnants bu Poste Finance, ñoom nag mer ba futt la ñu def, ndax itam lu toll ci 3 at mi ngi nii nag ñu bëgg a jote ci li nga xam ne moom moo di seen ak koppar, mënu ci see jote. Tax na itam ñuy wooteeg wàllu. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Alassane Ndour mi yoroon seen ak kaddu, àdduna jëmale ci micro Alioune Diagne.
Wante tey jii dañoo am lu ñu metti, dañoo am lu ñu bett, ndax tey ba élection 2019 yi jeexee ba léegi, saa boo demee pour bëgg a jël sa xaalis li nga soxla, duñ la ko jox. Ñu ne la xaalis amul si kees, te pourtant yaa ko fa denc, sa xaalis la. Si nekk Dakar fii xam naa yëpp, parce que da ngay dem fii ñu ne la demal si bële, demal si bii, demal si bële, nga wër tey ba sonn, suba ñu ne la ñëwaatal, nga warat ba sonn ba ginnaaw su doo jot dara. Bi ñu sonnee si loolu, si lañ formé benn collectif juste après lendemain veille tabaski bi. Situation boobu ñun moom la ñuy dund waa poste bi, parce que dafa metti. Fii si groupe bi mën nañ ma jël témoin, am na ñoo xamante ne seeni sëy mu ngi bëgg a tas, parce que seeni jëkkër ay moodu moodu lañ, di leen yónnee xaalis ñu koy def si compte bi, mënatuñoo jot xaalis bi, mënuñ ko delloo, seen jëkkër foog moo ko lekk, ak preuve yëpp mënuñu leen a gëm. Pour wax na ñun situation yi moom la ñuy dund. Ñu bëggoon nag président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, waay waay mu gestuñu, parce que clients yi sonn nañ. Waxuñu ko nag pour mu régler problème poste, parce que problème poste moom xam naa ne compliqué na trop, ñun sunu yoon newu si. Mais si li nga xamante si lu suñu yoon nekk mooy clients yi, ngir yàlla ñi fa dénkoon seen xaalis mu delloo leen seen xaalis. Ñun loolu kese lañu soxla, ñaanuñu, yalwaanuñu.
Maa ngi leen ko doon junj, coowal suuf ca Malika, ña yeewoo ca fa nga xam ne moom moo di cité Abdoulaye Laye Thiaw, maire ba futt la ñu def, ndax itam la ñu xamle moom moo di nag seen ak bëgg-bëgg boobu ak léegi antuwul. Lenn ci lu ñeel itam diggee goo xamante ni moom président Macky Sall amaloon na ko foofee ba duñ yoon yàlla tey France daal di xëddeem. Leneen ci lu ñu addu bokk na ci ministre wi di Abdoulaye Seydou Sow, moom moo teg concoom ci li nga xam ne moom moo di seen ak bëgg-bëgg. Abdoulaye Sow membre la ci boobule collectif, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Te ñun liñ leen di xamal, ñun waa Malika, ñun Laayeen yi ak collectif Cité Ablaye Thiaw, wallahi dañuy tër ci suuf si, suul ñu fa dëkk, mais duñu fi jële, kenn duñu fi jële. 3500 personnes yi, président moo ne nañ ñu régulariser. Lettre bi nga xamante ne moo déclassé forêt bi, ñun la ko président jox le 22 février, adressé ko ministre Ablaye Seydou Sow. Lu am ci suuf si, Ablaye Seydou Sow xam na ko, moom sax am na ci ak rakam. Le grave mooy dafa jël équipe nationale Sénégal indi leen fii pour que jox leen fi ay 500 mètres carrés. Sadio Mané, ñu ngi lay wax en tant que capitaine équipe nationale, liñ leen bëgg a jox ay deretu néew di doole la. Su ngeen ko jëlee, suñu deret ngeen jël. Malika gi ñu leen bëgg a indi, dañoo bëgg jël Wakaam ak Ngor gi leen président joxoon, ñu lekk Wakaam ak Ngor, jox leen Malika. Génn leen ci ba set.
Fii suufus Limaamu la, lu ci biir bañul bañu ko ci kenn du. Président 826 hectares la déclassé, ñun ñu ngi ciy laaj benn 160 hectares, ñu ne ñett bëgg kaa lekk bàyyi ñu dañoo jël ba. Parce que am nañ ak ñoom différentes réunions. Mame Boye Diao am ak moom problème, ñu dem ba ci président Macky Sall wax ko ko, président jëlee ko fi, c'est même pas un mois. Mais président ñi nga fol Mamadou Gueye moo gën a pur Mame Boye Diao mi nga folli.
Ñoom nee nañ suuf soosee nag gaynde yi Sénégal yi la ñu ko bëgg jox. Ñeneen itam ci ñoo xamante ni wax nañu seen ay bëgg-bëgg di agent contractuel yu établissement public de santé. Ñoom itam la ñu àddu bokk na ñu daal di yokk li nga xam ne moom moo di seen ak payoor, lu ñeel itam indemnité de logement yi, ba ci sax li nga xam ne moom moo di prime de risque yi la. Ay kàddu la yoo xamante ni ñu ngi ko yëkkati. Abouba, coordonnateur bu boobule collectif, ñu teewlu ay kàddoom.
Waaw, ndaje tey bi lu ko waral mooy démb dañu waroon def marche nationale. Ñu ngi sax remercier suñu collègues yi jógoon ci région yi, ndeysaan ñëw nañ ba fii, mais malheureusement autorisé ñu marche bi, dañu mujjee ñibbi. Donc marche bi lu ko waraloon mooy ñun ñëpp seetaan nañu keroog dimanche ba lay passé, ministre bi ñëw assemblée, ay indemnités yoo xam ne dañ ko jagle woon contractuel des établissements publics de santé yi, président moo leen ko jagleloon. Ministre bi ñëw fa wax wax joo xam ne daal kenn mënu ko comprendre ci njiit, ndax mënoo yor njaboot ngay tas sa njaboot, te moom loolu la def. Ndax indemnité bu ñu la ko joxe, yow sa bopp nga ne jot nga xaalis bi, yow yaa saytu nit ñi nga xam nii la ñu toll, nga def simulation, mooy nga calculer xaalis bi, nga ne nii lay toll, muy 8 milliards yi, nga wax ko ministre du finance et du budget, mu jox la xaalis bi. Li ñu doon xaar ci yow en tant que njiit, nga tëddee njaaxaanaay, nga séddale xaalis bi, ñëpp a jot ci. Mais malheureusement du loolu la def. Nee na dañ ko lonkal, dañ ko lonkal benn lonkal boo xam ni su ñëwee nii nga koy defee. Mais ku ko defal loolu, ku ko defal loolu mooy ci ministère am la nekk. Moom moo xëy fajar rek ñu war a fay xaalis bi, mu bind mail mu ne déedéet, joxal ñi bàyyi ñi. Léegi def nañu ay brassaaru semaine ba lay passé, parce que nag loo gis xeex da ngay yéeg par palier di déglu gars yi, nga xool ndax problème bi dina régler. Léegi ñu ngi ñaan premier ministre ñu recevoir ñu mu régler problème bi, wala président de la république, parce que ay année électorale lañ jëm, te kenn ñaanul yàlla ñu yegg ba foofu système santé bi paralysé, parce que 7000 agents nag bu ñu xëyee rek téye seen loxo, système bi du dox.
Mbokk yi, xam ngeen ne bés ni ki tey yemook 3 fan ci weeru décembre mooy bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel doomi aadama yi nga xam ne dañuy woy ak way laago. Tax na itam ñun itam ñu def ab taxaw seetlu ci bés bu ni mel, rawatina diwaan bu Sikicoor. Foofee nag jàppale ne bëri na ci ñuy woy ak way laago ci la jamono itam dëkkmal nañu bu baax a baax li nga xam ne moom moo di école de formation professionnelle yi. Waaye jàppale ne yéen ci ay jafe-jafe yoo xamante ni nag dañu koy am, bokk na ci programme yi ñuy tëral, daanaka ñoom ci seen bopp duñu ko mate ngir rek daal di koy wëyal. Ñu teewlu reportage bi nga xam ne Lamine Ba ak Lamine Mandiang ñoo ko amal.
Seetlu la woy laago yi li nga xam ne soxla nañ ko mu jëm ci wàllu njàng mi ci biir enseignement classique des na bu baax a baax, ba tax na ci Ziguinchor ñu bëri dañuy bàyyi li nga xam ne moo di njàng mi di wuutali fa nga xam nag moo di école de formation professionnelle yi.
Waaw, système traditionnel bi, comme niñ koy waxee ci enseignement bale, dañ fay jóge ñu ñëw. Effectivement dañ leen di recevoir à bras ouverts, ñu dugg ci suñu biir, jàng métier, ñu former leen, tàggat leen.
Waaye nag école de formation yooyu sax nga xam ne way laago yi ñoo ngi fay daw wuti fa place, ñu fa yeggee jafe-jafe bi ñuy njëkk jànkonteel mooy programme yi ñu fay fekk méngoowul ak li nga xam ne ñoom lañ gën a soxla.
Dafa am lu ñu tëgg ba pare, te li ñu seetlu mooy tëggin boobu noonu jëluloon en compte nag woy laago yooyu noonu. Waaye léegi nag suñu biir, comme li ñuy wax potum biir néeg la, léegi ñun dañuy am façon yu ñuy defee ba ñoom ñu oyofal ko trop, ba ñu accessible ci ñooñu noonu.
Xeex loolee moo tax a jóg direction régionale de l'action sociale bu Ziguinchor, ba tax na amal nañu ab formation di ci tàggat ay jàngalekat yi nga xam ne ñu ngay liggéey ci centre de formation professionnelle yi nekk fii ci Ziguinchor.
Handicapé yi lu gën a bari seen njàng du sori sori, donc bu ñu jàppale ñu def formation professionnelle, moo tax ñu woo 32, maanaam 32 enseignants yu professeurs yu nekk ci centre de formation professionnelle yi nekk ci Bignona aussi ak Ziguinchor. Ñu war leen tàggat, yokkaat seen xam-xam, ndax jàng du wees si mbirum waylaago. Boo amee xale bu nekk waylaago, noo ko mën a recevoir, noo ko mën a jàngal ak si même classe ak yeneen moom ak yeneen moroomu way ñeneen moroomu njàccaaram te du si gaañu.
Nee nañ nag li ñu bëgg mooy gën a yaatal li nga xam ne moo di tàggat boobee, ba nga xam ne jàngalekat yi dañ ci sóobu bu baax a baax, ngir ñu fexe ba lépp li nga xam ne way laago yi manqué nañ ko ci wàllu njàng mi, ñu jàppale leen si ba ñu mën ko jot. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ci coor Télévision Futurs Médias, ñu des ba tey ci way laago yi, wax itam ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu gis, maanaam silmaxa yi. Xam ngeen ne atum ren Office du bac dafa jël aw dogal ne ñoom ñooñe nag faaw ñu dabu si fii ci Ndakaaru ngir mën a amal li nga xam ne moom moo di baccalauréat. Ñi yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi itam tiit nañu lool ci ëllëgug ñi nga xam ne ñoom ñoo ji ñooy le ndaw, ndax lu soxal wàllu concentration bokk na si luñ dul am bu fekkee nag dañoo def si file ci Ndakaaru li nga xam ne moom moo di bac bi. Souleymane Gueye moom itam ma ngay artu, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandiang.
Tiitaange bi mooy xale yi nga xam ne ñoo war a def, ñoo doon def bac, jóge Thiès silmaxa dem Dakar. Bi ñuy demee benn jëmmi jamono, dañu ne xale yooyu, au lieu ñu demati Dakar di def 70 kilomètres, nañ leen bàyyi Thiès ñu def seen bac foofu. Bi ñu defee loolu ba jamono ji fi mu toll nii, inclusion dem na ba màgg ba Ziguinchor ñu am fi ñeenti candidat yu war a def bac. Mais directeur office bac daf ne xale yooyu noonu ñoo di jóge, nar a jógee nekk Ziguinchor, ñoom nañu déplacé wu def 405 kilomètres dem Thiès pour def bac bi. Loolu suñ ko defee day tax xale yi seen chance day manqué. Comme nungul na ko waa Thiès ñu bañ a tee di dem Dakar, yaakaar naa war na ko nungul waa Ziguinchor ñu toog Ziguinchor def seen bac. Loolu mooy suñu problème. Ñu wax ne autorité yëpp ñu teel a yuuxu daal pour que autorité yi mun ñu jàppale pour que xale yi toog fii def seen bac, am seen résultat.
Jàpp leen turam, Farma Fall lay wuyoo. Moom nag day woy ak way laago, waaye itam terew ko doon li nga xam ne moom moo di jàmbaar. Bés bu Yàlla sàkk day xëy di daan doole, ma ngay liggéeyee fu ñu naan Sonaged. Moom jàmbaar jile, saa su ne ak la muy amal ci bés boobee itam daal na koy nettali suñu ay ndaw. Habib Faye reportage.
Fii lay liggéeyee, Farma Fall la tudd, amee laago. Laagoom bi terew ko benn yoon muy daan dooleem.
Amee 2 ans, loolu sama yaay wax polio la, mais Yàlla moo dogal ma liggéey fi daal, parce que dama déposé comme ñeneen ñuy déposé ci sama tonton bi. Léegi mu yóbbu ko direction, après ñu woo ma. Biñ ma woowee aussi ñu demandé ma, man leen damay suux. Ñu ne ma ah bon, ma ne waa. Ñu posé ma ay question, ma wax leen, répondre leen. Après daal ci lañ ma woowee ne mën nga ñëw liggéey si.
Moom yëgut ne sax mi ngeeg laago, ndax terewu koo def ay soxlaam. Waral na mu ne liggéeyam bi moom takk na ci sërëm bu baax.
Non, ak laago bi amul ma benn problème. Ci laay liggéey, ça ne me dérange pas, du ma ko sentir sax, je ne me sens pas que maa ngi suux wala dara. Dama mel ni kuy dox nii normal, déranger wu ma, parce que yàgg naa ci liggéey. Avant lii dama nekkoon feneen doon liggéey.
Comme lan?
Comme relais communautaire. Ak sa laago tey ji, ku la gis ba jël la ci liggéey, sa jom rek ngay war a mën a demee. Sinon da nga su ma ko perdre rek, est-ce que dinañ ma mën a jël feneen ak sama laago?
Léeg-léeg mu ànd ak tiis ndax na muy dundeek njabootam ak laago gi nga xamante ni amee na ko.
Beneen côté bi mooy soo amee njaboot, sa njaboot suñ lay xool, des fois dañ lay wax loo xamante ne day sori ci yow. Parce que je me rappelle un jour maa ngi ànd ak sama doom bu góor, ñuy dox di dem, mu ne ma maa ma ne naam, mu ne ma yow lu tax mënoo dox comme ñeneen ñi? Mu leer ma ne kon loolu sori na ko ci xolam. Ma ne ko non, Yàlla moo ma bindee lii, bul laajte waat. Yàlla lu mu bindee doomu aadama rek noonu la. Mu sëgg sëgg ba mu yàgg, mu ne ma maa est-ce que lii bu ñu ko fajee dina wér? Ma ne ko déedéet, du wér. Après ñu daal di dem. Peut-être que loolu rek moo ci metti daal.
Tey mi ngi yëg boppam bu baax ci liggéey gi mu nekk, teewul muy sàkku ñu embauché leen.
Ndax boo UCG ngay dem gis wayu laago yi di fa liggéey, te ñu ngi fa, bëri nañ fa, macha Allah, bodduñu ci kenn. Na fu ma nekkoon fu xawoon xëcc sama kër tuuti, mais dañ ma gën a jege si sama kër. Aussi ma nekk fekk sama naataango boo xamante ne valide la, baax la aussi. Ñun way laago yi nekk biir Sonaged ñu ngi sàkku, Yàlla rek moo xam, Yàlla moo mën, ñu embauché ñu. Embauchement daal la ñuy sàkku, ñu mën a yor suñu njaboot, mën a dimbali suñu waajur yi nga xam ne dañu sonn ci ñun.
Bëccëg bi tey lañu jagleel ñi amee laago. Moom Farma Fall waajur la di daan dooleem, teewu ko itam doon relais communautaire di ñaax askan wi. Moom tey mbébétam moo di mu gën a jàpp liggéeyam, waaye itam gën a mën a jàppale ay waajuram ki doomam.
Moom Farma, yàlla na Yàlla sottal bépp mébét bu mu am ci ay waajuram. Ñu wéyal xibaar yi, mbokk yi, des ba tey ci lu soxal wàllug wér-gu-yaram. Jàppale ne ca hôpital Amath Dansokho, diwaan bu Kédougou, foofee nag daal nañ fay opérer lu toll ci 30 ci ay patient. Ñoom ñooñu nag amoon feebar bi nga xam ne day rek daal di yokk li nga xam ne moom moo di seeni ay tànk. Lu ni mel itam doon jafe-jafe boo xamante ni nag mujj na antu. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di El Hadji Amadou Dieng ci micro Ibrahima Diabakhate.
Li ñu ci jublu nag, bu fekkee feebar bi la, ñu indi la hôpital, ñu opéré la.
Di remercier également ñi nga xam ni mooy infirmier chef de poste de Salémata, de Saraya ak de Kédougou, ak ñi nekk ci personnel communautaire bi nga xam ni ñoom ñoo fexe ba ñu identifier maladie à travers la direction régionale de la santé, ba mën leen indi hôpital, ba mën leen faj tey depuis 3 fan, defal leen chirurgie. Te chirurgie bu ñu ko defee, daanaka dañuy wér, parce que dañuy tane, mën a retrouver, gisaat seen santé, delluwaat seen kër. Te problème yi ñu doon am yëpp socialement, yooyu yëpp dafay daal di wàññeeku. Bi ñuy tàmbalee identifier nañu 50. Démb ak tey daanaka lu mat 30 opéré nañ leen, te opération yi day continuer. Bu ñu weesoo bés bi tey, yeneen bés yi di ñëw, dañuy fexe képp koo xam ne am nga loolu, boo ñëwee normalement ñu continuer la opérer la, faj la, parce que Kédougou tamit bokk na ci zone yi nga xam ni feebar bi xaw na fi bëri. Te programme ministère de la santé et de l'action sociale mooy fexe feebar yu mel nii ñu éliminer ko ci Sénégal.
Aywa, ñu des ba tey ci lu soxal wàllug mbëkk mi. Xam ngeen ne bëri na ci ñuy yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, ñoom jël nañu gaal yi wutali fa nga xam ne moom moo di diwaan bu Espagne. Lu di mel itam tiital lool ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàll wi. Tax na itam syndicat autonome pour le développement de l'éducation ak itam formation, ñoom itam ñoo ngay artu, ndax xam nañ ne lu ni mel dina indi ay jafe-jafe ci lu ñeel njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal. Moom Mbaye Sarr moom mooy secrétaire général national bu boobule syndicat. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousmane Dem.
Dama amoon tristesse bu mag bu ma ay jàngalekat wooyee dem ba États-Unis, dama kat agsi naa États-Unis. Ma ne foo jaar? Nga ne Nicaragua laa jaaree. Ma ne looy def foofu? Nga ne damaa bàyyi, démissionné naa parce que njàngale mi bëggatuma ci dara. Ma ne lu tax? Nga ne sama carrière dafa gàllankooru, ma lenteur administrative tax na avancé tuma, tardé naa, njaboot gi jàpp na ma, situation sociale bi jàpp na ma, gisuma leneen lu may def muy seet lu gën ci njaboot gi. Te li gën ci njaboot gi pour ñoom mooy dem États-Unis, jaare fa liggéey, nekk ay moodu moodu. Loolu nag dafa nekk situation bu métti, situation bu dégradant. Moo tax ñun au SADEF très tôt dañoo jëloon benn dispositif nga xam dafay accompagner jàngalekat bi, permettre ko moom muy jàngale classe am ba pare di suivre au jour le jour sa carrière. Loolu yàpp naa ne bu ko ñëpp defoon comme ni ñu koy defee, xëy na peut-être ñooñu duñu am système de motivation ba démotivé wu ba dem. Wante gouvernement du Sénégal aussi, moom mi nga xam ne mooy gàllankoor jàngalekat ci seen wàllu carrière, di leen di tardel, di leen di ndóolal, moom tamit dafa war a def ay efforts nécessaires yu nga xamante ne bi loolu dafay jógee. Loolu moo tax ñun c'est SADEF dañoo sóobu ci élection yi derrière la CNTS/FC pour que suñu gagné ñu mën a peser sur la balance pour que jàmbat ak jàngoore yooyu nga xam ne moom mooy gàllankoor njàng mi ak njàngale mi ba pare di ndóolal jàngalekat yi, loolu jógee fii benn yoon pour que jàngalekatu sénégalais mën a nekk ci ay conditions yu normales. Te am nañ ci yaakaar bu mat sëkk, ndax képp ku gis liggéey bii nga xamante ne bi moom la le secrétaire général Cheikh Diop di def, nga xam ne fépp jàngalekat sonne fu bëtam xonge day daw laqatu ci moom, moo xam ci moom la bokk, moo xam bokku ci moom. Jàpp naa ne tey yoon la ñu delloo ko njukkal.
Aywa, psychologue wile di professeur Serigne Mor Mbaye daal dinay addu ci ñenn ci ñi nga xam ne dañuy faral di jël li nga xam ne nag moom moo di gaal gi, ña ci jot a rëcc ba ñu indi leen waat fii ci réew bu Sénégal. La mu xamle mu di faaw ñu gunge leen ci seen wàllu xel, bu ko defee itam ñoom ñu mën a ñëwaat bokkaat itam ci li nga xam ne moom moo di askanu Sénégal. Leneen ci lu mu ci toftal di ngeen ko déglu ci bile élément. Abdou Diouf Diagne moo taataan ay kaddu professeur.
Xam nga depuis 2006 ñaata ñoo dee? Soo ko nattee, ñi ngi enquête, soo ko nattee mën na 10 000 nit. Depuis 2006 fekk naa fa koo xam ni maag moom bokk dëkk, 17 ans la fa def, moo doon suñ plombier dëkk 17 ans. Bu ma koy laaj mu may wax moom natt bi mu natt ci li ñëw ba mu fa nekkee depuis 2006 ak léegi. Mais soo duggee ci gox yi di enquête, danañ la wax, mën ngaa xam tout de suite ñaata ñoo faatu. Waaye nag du ñoo nekk ci réewum sutura. Nit ñi soo leen waxee ñu ne déedéet, bindoon na ma de, ah woowoon na ma benn yoon. Donc natt bi day jafe ndax nit ñi mënuñoo nangu ni ki dem faatu na. Est-ce que xam nga li ma la wax? Waaye dama leen wax ni la ëpp nañ ñetti joolaa wala juróomi joolaa. Mais li ma jaaxal ci seen réew mi dafa mel ni yëngulu leen, kenn yëngul. Su benn nit dee France wala ñaar, ñoom ñu jóge fi dem manifester jàppale ji France. Yow nga mën a ci sa réew lu mat 10 000 nit dee te kenn yënguwul. Xam nga ba ma fa nekkee damaa dëkk, damaa nekk, damaa ruus ndax duñ may laaj. Xam nga lu ma tubaab yi laaj: mais lu tax ñuy dem, mais lu tax ñuy ñëw, condition yi di rey seen bopp? Loolu lañ may laaj. Lu leen di dàq foofu? Ma ne dem leen laaj ko ña ca des. Mais gàcc da lay dal.
Aywa, ñu àddu ci leneen, mbokk yi, mu soxal langu ko politique fii ci réew bu Sénégal. Boobaak léegi njiit mu réew mi nekk ci bopp bi, moom président Macky Sall, amul lenn ci loo xamante ni itam def na ko fi lu soxal itam yaakaar ak ndaw ñi dafa mujj rek daal di tas. Du samay kaddu, ñi yëkkati lu ni mel nag di cadre Taxawu Sénégal. Ñoom nag jàpp nañ ne leneen itam loo xamante ni faaw askan wi def ko ci atum 2024 bu ñu eggee ci li nga xam ne moom moo di njongante yi mu ñu ko daal di koy dumooyu. Cadre d'analyse protection prospection ak itam stratégique moom mooy yëkkati yooyu les kaddu. Makodou Ndiaye moom mooy coordonnateur yooyu les cadres. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alxasan Ba ak Amadou Ba.
Xam nga, économie moom doo xëy benn bés rek décréter ko. Dafa am yoon bu mu war a jaar, dafa am ay ni ñu koy waxee, ay piliers yu ko mun a téye ba mu dem. Te loolu il faut nga am patience. Bu fekkee da nga nekk homme politique te yow élection bii ñëw rek ngay sëntu, yow da ngay def loo xam ne rek day fës ci bëtu nit yi, waaye du doon dëggantaan koom-koom. Donc président Khalifa nag moo tax mu ne moom dëkk bi, pour nga tabax koom-koom bi, da ngay commencer fi gën a métti, muy mbéy mi, muy napp bi, muy sàmm bi. Bu weesoo loolu aussi, xam nañu ne il faut que nga am industrialisation bu am doole pour liggéey jën a am ci dëkk bi. Ressources yi génnee ci pétrole beeg gaz bi aussi mën a créer benn environnement économique boo xam ne courant bi dina wàññeeku, mooy li ñuy wax les facteurs de production, mais aussi transport bi dina wàññeeku. Donc loolu yëpp ci tënk nekk programme bu ambitieux boo xam ne dañoo yaakaar ne bu ñu wóoloo président Khalifa Sall ci 5 at yi ñuy dem, dund bi dina wàññeeku et espoir dina ñëwaat, emploi dina amaat pour la jeunesse, ba jeunes yi dootuñu soxlaati génn Sénégal di dem feneen.
Aywa mbokk yi, boobule élément fa la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Ban itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yem ak altine 6h30 dinaa fi teew ci seen émission Info Matin. Dinaa leen jukki li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéenekaay yi di xëy di fësal ni ki ëllëg incha Allah. Lu mooy loolee de seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.